Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Xumbuta Dagan officiel, nuy waat naa leen, ziar leen bu baax a baax a baax, ñaanal leen jàmm, macha Allah, bége ñëpp, ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Tey nag dañuy ñëw ci xeetu defar ba mu baax, rubrique defar ba mu baax tey dafa ñëw. Mi ngi noonu ni ngeen ko gisee nii, samay bagage. Waaw, mi ngi noonu de, lépp ci naturel rek. Man dama bëgg rek xeetu naturel laa bëgg. Waaw, bëgguma lépp lenn loo xam ne ni nit ki da koy utiliser mu koy indil loo xam ne ni ay complication. Yii ngeen gis ni yëpp, muy jigéen comme góor mën na ko utiliser, bañ cee am lenn lu ko ciy sonal, ci bu respecté dosage biñ koy wax ak nan la koy jëlee ak nan la ak naka la. Wax naa leen ba tàyyi, jigéen day xam di lañ bët, di xool, di sob, di xool bu baax a baax nan lay def ba gën a bégal boroom këram, surtout nag ci kaw lal bi. Ñambaas du yàq sër, te yi tamit da ciy baax, ndax kuy dem ca guerre ba da nga yóbbaale say arme. Mi ngi noonu, te arme yi nag yi da cee bokk. Waaw, mi ngi nii de, sama xeetu bagage. Waaw, tey dañuy ñëw ci bii ngeen xam ne ni bii laa njëkk a jot. Mooy lan? Bii nepp-nepp la, sungufu nepp-nepp boobu dañ koy utiliser pour ñi nga xam ne nii dañuy resserrer seeni vagin. Dañuy ñëw, lii aldanke la ak ceeb, ñu mélange ko, macha allahu. Moom xam nañ li muy def ci biiru jigéen, da koy raxas, surtout ñi nga xam ne ni dañuy doog a accoucher wala ñu amee ay règles douloureuses. Aldanke bi da leen ciy dimbali bu baax a baax a baax, macha allahu. Mi ngi noonu. Lii quatre côté la. Buñ nee quatre côté nag, defe naa lëmbe na réew, ñu baree bari xam nañ ko, daanaka dootuñu ko laaj. Waaye pour ñi nga xam ne ni dañ koy doog a gis, lii mooy quatre côté. Quatre côté bi ay njariñam bari lool, macha allah. Waaye benn lañ ciy tudd bi nga xam ne ni moom la gën di def, mooy ñi nga xam ne ni dañoo amee ay myome. Myome mooy lan? Début fibrome. Waxuma ñi nga xam ne dañoo amee fibrome yu mag yi, ñi nga xam ne dañuy amee début fibrome, muy myome yooyu, buñ dee jël quatre côté bi, incha allahu, ak niñ leen koy waxee, niñ ko war a defee rek, incha allahu dinañ ci am satisfaction. Mi ngi noonu. Kon quatre côté baa ngi noonu. Lii ceeb bant bi la, macha allahu, mu am solo lool. Ku ma xam xam ne man dama bëgg ceeb, ndax ceeb dafa baax ci jigéen, day tooyal jigéen ñi nga xam ne seen kanam yi dañuy wow, bu ñuy sëy muy metti. Ceeb bi baax na ci lool, am na ci xorom. Mi ngi noonu. Lii ngeen di seen nii, lii huile massage la, pour yaram la, moo ko tax a jóg. Waaw, góor ñi nañ def nànk, ñoo ngi ñëw ci ñoom. Lii sungufu jinjeer la, baax na ci góor comme ci jigéen, mën na ko naan. Waaw, lii sungufu fenugrec la. Ah, ñi nga xam ne dañuy bëgg a jël tuuti poids, mi ngi noonu. Lii tamit sungufu nepp-nepp la, moo nekk noonu. Waaw, mi ngi noonu. Ku ko jënd rek dinañ la wax utilisation bi nan la ak naka la. Lii miel menthe bi la. Miel menthe nag, xam naa explication am du sori. Mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Lii ay thé la pour jigéen, thé yoo xam ne ni yu macha allah, lépp loo xam ne ceeb bi da koy def rek, thé bi day ñëw def lu ko raw. Mi ngi noonu. Lii ngeen di seen fii ci butéel kubéer yu xonq yi, lii nii karité menthe la. Ah, damay taxaw tuuti. Karité menthe baa ngi nii. Waaw, karité bay ñëw fekk fu dara nekkul mu def fa dara, yëngal kër ga, rajaxal ko. Ah, ana kooku sama xarit bi, wala ma bàyyi tur bi noonu, garaawul, ñoo ko leb ba beneen. Xam na li karité bi def, yëngal na kër ga, xaal ko ñaar, rajax. Waaw, karité bi daal mi ngi noonu, dégg jàmm, macha allahu, mi ngi noonu. Lii ngeen di gis ni fenugrec grain la. Waaw, muy def lu am solo ci jigéen. Bari na ci xeetu feebar yoo xam ne ni fenugrec bi da koy def. Waaw, lu ci mel ni tension bu déréglé mën na ko régler, lu ci mel ni ay genre, nu ma ko mën a waxee, waaw, genre feebar yu baree bari daal. En tout cas femme enceinte rek, maanaam jigéen bi ëmb rek moo ko warul naan, mais kii nàmpal sax mën na ko naan, mën na ko naan, kii nàmpal sax mën na ko naan. Waaw, mi ngi noonu. Bii pompe menthe la, boo tayalee nekk naan yaa ngi mac tàngal di boros, bii danga koy piis rek, dégg jàmm. Bii Zeynab Wal secret la. Ah, secret ya ca nekk nag, ku ma woo di nga xam nan la ak naka la ak lan moo ca nekk, ma wax la ko ci ñu mu intéressé, incha allahu. Lii ngeen di gis nii feuille de jekka la. Ah, madame Diouf, ñëwal fii.
Ah, waxoon na leen feuille de jaka ni muy def, mi ngi noonu. Ñi nga xam ne tamit dañuy bëgg resserrer seeni vagin, am na utilisation bu ñu leen di wax, buñ ko jëndee incha Allah ñu wax leen nan la ak naka la. Yii yëpp ci xeetu defar ba mu baax la. Mi ngi noonu, lépp ci jigéen. Waaw, bii jigéen bi koy jël di ko baxal di naan, dalay rajeunir, raxas sa yaram ba mu set. Boo ko defee loo diwu mu liis. Mi ngi noonu. Waaw, lii ngeen di gis nii lan la? Lii lan la? Moom purgeur moo nekk nii. Purgeur a nekk nii. Dootoo soon di jël say baaraam di def ci biir ci kanam pour raxas, pour loqati, ngeen baal ma, mais dangay jël purgeur bi rek, wane woon naa ko fi, def si ndox rek, daal di pompe, kanam gi yépp set, macha Allah. Mi ngi noonu. Waaw, lii ngeen di gis nii lim la, ñi nga xam dañoo bëgg raxas seen tànk. Lii boule brésilienne la, macha Allahu. Waaw, satisfaction totale ngay am foofu. Bii produit nii ngeen di gis nii ci gurtu bi nii, maa ko defar nii. Waaw, man de maa ko defar, man Jaañ Naar mii maa ko defar pour góor ñi la. Waaw, buñ ko bëggee rek incha Allah, buñ ko jëndee nañ leen wax nan la ak naka la. Lii tamit mi ngi noonu, góor ñi nga xam ne dañuy jàmbat yaram yi metteeg sama nangam beeg sama sàngam bi lay jeex na. Waaw, boo wàccee madame teg la loxo nga sama yaram bi day metti, dama sonn, xolal joxal ma ko bii rek. Waaw, bu ko defee coono gi yëpp wàcc. Waaw, mi ngi noonu, day faj yu baree baree bari, macha Allah. Mi ngi noonu. Bii tamit ci wàllu góor ñi la, waaye damay ñëw produit boo xam ne nii mosuma koo jaay góor, góor ñëw ne ma aw ma ci satisfaction. Moo nekk nii, mooy lan? Mooy ñamako bi, macha Allah. Ku ko jënd daal dinaa la wax nan la ak naka la. Bii amul lem, pour ñi nga xam dañ naan jabet bi da leen di sonal et tout ça, lem bi dañ koy daw. Mi ngi nii, ku ci nekk ci yéen ci góor rek, macha Allah, bu ko soxlaa rek mun na ñëw fi nga xam ne ni mooy Xumbute Dagan officiel. Numéro Xumbute Dagan officiel nag 78 la, 243 31 31. Pour ñi nga xam ne nii dañuy laaj WhatsApp bi, numéro bi amul WhatsApp, mais kuñ ci woo rek incha Allah di ñu jot. Ku bëgg ci bagage yi rek, foo mënti nekk ci Sénégal, ci àdduna wërngal képp, bu yoon yi ubbee rek incha Allah di nga ci jot. Kon mi ngi noonu, ñu def na woon fa woon rek. Waaw, fëggaat affaire yi, defaraat néeg yi, defaraat toogaay, te xam ne xolal léegi yoon yi ubbi, lu waay doon jaay léegi mu lamb. Kon na ngeen defaru gaaw, defaraat seen toogaay, defar cumukaay yi nag balaa musée yi di ñëw. Bu ko defee saison bi day ubbi ci jàmm, ñu tëgg ko ba mu neex, macha Allah. Samay bagage ngi noonu, ku ci bëgg rek dangay woote ci 78 243 31 31. Ñu wax leen ne am nañ tamit ay nuisette yu toj, macha Allah. Pour góor ñi am nañ ay pyjama, am nañ ay drap yoo xam ne nii, macha Allah, mën nga koolal di bég di bége. Mi ngi noonu. Am nañ tamit ay napp, ah, macha Allah, lépp loo xam ne nii daal jigéen da koy utiliser ci biir néegu sëyam rek, macha Allah, yooyu yëpp am nañ ko. Mi ngi noonu. Kon daal Xumbute Dagan officiel bàyyiwul dara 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 pour rek jigéen ñi gën a bég, góor ñi tamit macha Allah gën a bég, Sénégal jëm kanam, néeg yi gën a neex. Waaw kay, mi ngi noonu. Kon képp koo soxla rek na nga ñëw fi nga xam ne nii mooy Xumbute Dagan officiel. 78 la, 243 31 31, 78 243 31 31. Ñu yemandi fii rek incha Allahu ba beneen ci beneen émission ci xeetu defar ba mu baax, macha Allah. Kon yemandi fii, ziar na ñëpp, nuyu na ñëpp, soppe yeeg am di jàmm yeeg xarit yeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn kenn, nuyu na ñëpp, ziar ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.